Kii ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal ci seen bi di Diassigui TV. Dal leen a jàmm ci seen Actu Sport avec seen mbokk Khalil. Ñu ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan yal nañ Yàlla may ñu fekkee doon ñun ñëpp. Tey mën nañ wax ni Actu Sport bi ñaari xët lay nekk, football ak làmb. Ci football lay njëkkee bi nga xam ni suñu lion locaux yi ñoom ñoo doon football, mooy tournoi bi amoon fële ci Afrique du Sud. Ñu éliminé leen ci demi-finale ya. Zambie moo leen éliminé woon ci demi-finale yi. Mujjantal gi, biñ demee ci troisième place bi, foofu lañ mujjee jël médaille de bronze bi. Ci dimanche bii lañ ko doon joué fële ci stade Moshoed Mabhida nekk fële ci Afrique du Sud. Ca match ba 1-1 lan defoon. Sunu Lions yi ñoo ñu ko dugal. Seen joueur bi di Jean Diouf moo ñu ko dugal ci 78e minute sur penalty. Waa Mozambique yi, biñ dawalee ba ci temps additionnel yi, ci leen égaliser. Ci 90e minute plus 3 ci leen égaliser. Ñu dem ca série de tirs au but, ci la waa Sénégal am ndam 4 bal ci 2. Bu ñu jógee foofu, dañuy ñëw ci football féminine bi, ci CAN féminine ci Maroc. Demoon nañ ba quart de finale, ñu daal di leen éliminé. Bi leen éliminé ca quart de finale ya, ci leen joué tournoi intercontinental bi nga xam ni moom moo war a am fële, moo war a am du 7 au 23 février 2023. Nga xam ni 10 équipe ñoo ko war a joué, ñett rek lañ ci war a soxla. Jëm ci mondial bi war a am ci Australie ak Nouvelle-Zélande ci 20 fan ci weeru juillet ak di 20 fan ci weeru juillet ba 20 fan ci weeru août 2023. Bu ñu jógee foofu, day ñëw ci transfert boo xam ni jamono ji ñëpp ñu ngi ko doon waxtaanee, muy joueur Bayern bu mag boobu, muy Robert Lewandowski. Jamono ji ñëpp xam na ni léegi signé na fële ci Barça, transfert bi di 50 millions d'euros, contrat bi di 3 ans ak benn une année option d'achat, salaire bi nekk 8 millions d'euros par année. Joueur boobu nga xam ne muy am 33 at, jot naa football ci saison ren bi 46 matchs foofu ca Bayern, jot na dugal 50 bi ci saison bi ñu génne 2021 2022. Ñu ñëwaat ci transfert ba tey, sunu joueur bii Abdou Diallo nekk fële ci Paris Saint-Germain di doxal. Wa équipe bii di Napoli bëgg na ko remplacer ak Kalidou Koulibaly, moom mi nga xam ni jamono ji waa Chelsea ñoo ko jënd. Transfert bi si topp tamit, AC Milan moo ko bëgg, moom moo bëgg Georginio Wijnaldum. Georginio Wijnaldum mi ngi nekk fële ci Paris. Waa Milan ñoom daal buñ sañoon dañ koy jël yóbbu ko seen équipe, mu leen di doxal, ñu def ko en prêt option d'achat, loolu lañ bëgg. Beneen xët bi si topp mooy làmb. Bu ñëwee ci làmb ji, le 7 août bi ñu diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux, mu war a nekk revanche, combat revanche lay nekk. Ndax bu ñu sukkandikoo si sunu làmb, mu ngi ñuy wax ni Gris Bordeaux jamono ji ñu toll wóoluwul kenn ci combat bi. Ndax boo xoolee buy préparer combat bi sax, moom ak rakam Gris 2 ak entraîneur bii di ko jàngal boxe, ñoom ñaar rek ñoo ci nekk ci entraînement yi. Bi ñu sukkandikoo si sunu làmb nag, dafa mel ni dafa am raison yoo xam ne mystique la ak sportive, moo tax Gris Bordeaux, kii di Tafa Gueye ak Kati Diop, ñoom ñaar ñëpp da leen a écarté ci entraînement yi. Ku ci mel ni Tafa Gueye, sunu làmb ñu ci sukkandikoo dafa wax ni Tafa Gueye dafa am ay relation yoo xam ni c'est strict avec Balla Gaye 2, moo tax Gris Bordeaux da ko xaw a écarté ci combat bi de trop. Bu ñëwee ci Kati Diop, sunu làmb nee na amuñu benn problème, ndax ñoom ñaar sax ñuy wax naa balaa combat bi ci semaine yi di ñëw dinañ entraînement ensemble. Kii di entraîneur Kati Diop nekk entraîneur u Fass Ndakaaru, moom nee na daal amul benn problème ak Gris Bordeaux, te ñoom ñaar ci semaine yi di ñëw bëgg na ñoom ñaar ñu entraînement ensemble. Bu ñu duggee foofu, dañuy dem ci ancien roi des arènes, muy Balla Gaye 2, ñu naan ko le roi de Guédiawaye. Moom tamit, kii di frère am bii di Lac 2 da ko joxoon invitation pour mu ñëw, ñoom ñaar ñu entraînement ensemble pour mu préparer combat bi. Mais dafa mel ni Balla Gaye 2 da koo gàntal, ndax gàntal gi mooy Balla Gaye 2 nee na ko: yow mbër mu mag nga, maa ngi rafetlu initiative bi nga def pour ñu ñëw entraînement ensemble, mais man sama staff doy na ma sëkk pour ma préparer sama combat, ndax ñoom laa àndaloon ba ni ma nekkee roi des arènes, kon du ma ànd ak ñeneen. Kon yow Lac 2, maa ngi lay ñaanal nga am combat ba pare am ci ndam, maa ngi lay ñaanal loolu.
Muy tamit sama carrière man maa koy jël ko war a yóbbu, du kenn koo xam ne war na ma see mën a jàppale, ndax ñi ma àndaloon ba koroog may nekk roi des arènes ba léegi ñoom laa àndaloon. Li ci des nag sama vie privée la, du ma ci dugal kenn, ndax sama carrière maa koy gérer sama bopp. Mu ni tamit nee na bu amatee combat dootul feeñ feeñ yu bëri ci réseaux sociaux yi, ndax gis na ni réseaux sociaux yi ci bëri da koy yàqal. Aussi même ay entraînement am sax nee na dootu ko waneeti ci réseaux sociaux yi. Kon mën nañ wax ni mbokk internet gu Diassigui TV, tey lii leen indiloon ci seen Actu Sport avec seen mbokk Khalil. Kon di leen jox dig daje ci beneen numéro fii ci Diassigui TV. Diassigui TV, la chaîne de l'avenir.